Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu. Ñu koy faral di def ak yéen ci actualité yi, muy xew-xewu jamono yi. Ñu bëgg leen a indil loo xam ni nit ñi buñ ci bàyyee xel rek danaan xam ni xel du jariñ lu dul xalaat. Nit ñëpp am nañu xel, nit ñëpp ku ci nekk mën ngaa defi pexe, waaye fa pexe yee wuutee mooy ci xel ak xalaat gu rafet.
En tout cas ñun Louga ñu ñor. Fu mën a dem représenté nañ fa Louga. Def nañ ay effort nag, am na ñun fi jëloon pour indi leen année 60 pour ñu ñëw 2S. Def nañ ci effort yëpp ba ñu ko waxee ñu manqué ay moyens, fexe nañ ba dem ci nit ñu baax ñi nga xam ne si ni ñoo nekk Louga, ñu jàppale ñu ci moyen. Mais nag dañoo bàyyi ba dernière minute, ba ay minuit, ñu ni ñu dematuñ.
Noonu la dawee ay millions yi sénégalais seen yaram. Dama lijjanti numéro góor gi, laaj ko ne ko: "Asalaamaaleykum góor gi, yow lan moo nekkoon sa yitte? Suñ la bëggoon a jàppale, lan lañ mën a def?" Mu ne moom daal na am lu mu xaddee néegam ba rek, ndax bu tawee day senn. Ma ne ko bu soobee Yàlla dinaa ci dolli jëndal la machine bu bees boo xam ne di nga ci mën a ñaw.
Ñaari ndaw ñii, ñoom ñëpp di ay ndaw, ku ci nekk nekk ci réseau yi, nekk ci internet bi di wax ak a jëf, ñu lay déglu. Kenn ki moom mooy ki nga xam ni fan yële ab waykat bu doon ñëw ca Louga ñuy jaay billet yi, muy wis, mu toog ci motoom di jaay billet yi, di wax sunu boroom naan ko looy ñebb ñebbal, bàyyil ñebb ñebbal bi. Ñu teg ci ab diir mu bokk ci ñi nga xam ni ñoo créé année 60 yii jigéen ñi di def, muy ak dof dof lu goo xam ni akuk reewande goo xam ni ñépp la naqari kuy boroomum xel. Muy kenn ki te ndaw la, sénégalais la, waaye ñu gisaat leneen ndaw loo xam ni moom it sénégalais la na moom, waaye gis nga lu nu wuutee mooy kii am xelam da koo jël moom di ci xalaat. Góor gun fi wane woon ca Touba mu yor machine di mag di liggéey, xelam may ko mu déplacé wu gannaaw ba mu jokkoo ak waa kër góor gi ba noppi. La mu ca xalaat mooy bëtam yooyu góor gi mu fajal ko ko, ndax lan? Jàmbaar gi ci góor gi ak wan ndaw ñi ni nit dafa war a liggéey. Ndegam ku dem ba tollu ni ci at moo dem bay liggéey ba waxtu wii. Góor gi machine bi mu yor nee na liggéey na ci 60 ans. Kii ñëw xalaat fajal ko bëtam yooyu, waaye jokkoo ak beneen agence ngir ñu may ko mu dem ren ji gàmmoo ji ca Makkatal Mukarrama ziyaara ji. Xoola ñaari ndaw yi ñun wuute. Kii mi ngi jël ay jigéen di leen dajale ñuy fecc ak a ŋàpp ŋàpp di def jëf ju ñaaw ni dañuy def année 60. Kii dem góor gis góor goo xam ne machine ba mu doon liggéey, liggéey na ci 60 ans, mu fexe ba defal ko li mu ko defal, xaddal ko ab néegam. Xoola ñaari ndaw ñi ñun wuute. Kii nga xam ni moom ñaawteef rek lay def, te li muy def kenn yabalu ko, te mbay mi muy mbay, mbay mu ñaaw la, mbay mu salte la. Waaye leneen ndaw lu nekk koo xam ni moom it sénégalais comme ñépp, waaye xel ci la nit ñi di wuutee, nekk ci internet bi di wut ay vues, mais nag nanga ko teg ci xel, teg ko ci lu dagan, teg ko ci lu baax. Waaye dajale aw jigéen ñuy cee fecc pecc mu ñaaw, pecc mu bon, te ku ci faatu woon ci ñoom, kum ci mën a doon, bu dee ki nga xam ni xelam mi rafet na, Yàlla na yeex, bu faatu woon tey da ngay gis ne loola sunu borom da ko ci defal aw yiw bu yaatoo yaatoo yaatoo. Waaye ki ci des, imagineel tey lu mel nii mu mujj ci sa dund. Yaa créé année 60, yaa fi doon wax sunu borom looy ñebb ñebbal, loola noo koy def? Te sunu dëkk bi nga xam ne fi la ko doon defe muy Louga, bam fi waxee wax jooju mën a gani si xawma Sénégal de, waaye Louga de moom ba tey di ñu ngi nii di xool xool toog di xaar, xawma lu nu ko yóbbee nag, waaye ñun day baaluñu ko woon loolu li mu waxoon ci sunu borom, looy ñebb ñebbal, bàyyi ñebb ñebbal bi, ñun waa Louga day baaluñu ko ko. Li nga xam ne moo ko créé tamit mu tàmbalee Louga di dugg ci koñi Louga yi ba mujj mu génn Sénégal gépp di ko defit, loola ñun waa Louga baaluñu ko ko, te waa Sénégal it baaluñu ko ko. Ndaw da ngay xalaat, xalaat bu rafet, xalaat bu jekk. Kon xool leen ci ñaari ndaw ñi, pourtant ku ci nekk yaa ngi def say rasta de. Kan moo ci gën a rafet la ay rasta? Kan moo ci gën a jekk la ay rasta? Waaye kan moo ci gën a xalaat xalaat bu rafet? Kan moo ci jekkale gën a jekkale li ngay wàcc ci réseaux sociaux yi ak li ngay partagé? Yéen a ciy xalaat.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.